Salaamaaleykum mbokk yi internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar beneen yoon, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Alaaji Kàbbu tey dafa doxantu diwaanu Latville. Diwaanu Latville nag, bu ñu ko tuddee, xel yi danañ dem ci champion yi. Mais nag tey ki ñu fi indi mooy doomu Serekunda bi di Boy Niang. Moom lañ ñëwoon seet si ko ci café gi, mais dañoo ñëw ñu ne ñu dafa dem entraînement. Loolu nag daf ñu jaaxal. Toog nañ fi lu yàgg di ko xaar, mais gis nañ benn oto wàcceeku léegi, woo nañ ko, mu ngi ñëw. Moom lañ war a seq ak waxtaan, di leen wax ngeen teewlu ko, xaar ko very soon, incha Allah lépp dina yaatu. Ñëw seq ak moom waxtaan ci lim jógee ak ci lim dënmal ak ci li ne ci gannaawam. Dimanche bi passé moo doon bëre ak Boy Ndiola, Yàlla dogal mu am ndam ci kawam. Moom lañ ñëw seet si tey. Ayca Boy, ana Boy Niang? Ayca Niang, waaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, ziar naa la bu baax.
Naka mu?
Sant nañ baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii.
Tawfeex.
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm ah?
Maa ngi sant bu baax.
Noppale ko nga bu baax?
Waaw, noppal naa bu baax a baax.
Alhamdulilah. Tey dama fi ñëw pour ñu waxtaan.
Waaw.
Ñëw naa sa koñ Latville. Ma ñëw fekk koñ bi ba léegi ñuy célébrer di bëggee victoire bi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, noo ko dundee?
Waaw, kontaan bu baax, di kontaan bu baax. Man bu ñu kontaanee, sama waa koñ bu ñu kontaanee rek kontaan naa. Waaw, lii lañ doon ñaan Yàlla.
Léegi mën nañoo toog ñu waxtaan?
Waaw.
Aca bisimilah. Ñaa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak amateur yi lay déglu ak àdduna. Constant TV yaa ngi live, àdduna di la seetaan. Ñu bëgg waxtaan ak yow ci sa carrière tuuti, ci li passé ak li xew barki démb ak li ci kanam. Ñu bëggoon cee waxtaan ak yow gannaaw boo nuyoo ak say mbokk ak say am di jàmm.
Waaw, di wax bisimilah on sibila inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, sama yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, maa lay fay bu baax. Du nuyu sama waa koñ, di nuyu waa café gi, fa laa ko njëkkee. Waaw, fii nga ñu fekk nii, man wax naa la ko, nee naa la ku ma réer ku ne boo ñëwee ci café gi, boo ma xaaree fekk ma fi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu booy yi may àndal yëpp, sonn nañ ci combat bi trop, di leen nuyu bu baax parce que su ma limee damay juum. Ñoom ñëpp, waaw, bégg naa leen lu yaatu. Waaw, di nuyu Baye Fall bu baax, man amul ku dul ñoom. Ku may jàpp jàpp ma ak ñoom, ku may bàyyi bàyyi ma ak ñoom.
Booy tàggatoo nga sant gërëm ñi jàpp ci combat bi.
Waaw. Waaw. Waaw yee.
Boy Niang, ci combat bi la ñuy waxtaan. Bi nga jëlee combat bi, coow li bari na, Boy Joola moo la gën a diis. Ci waajtaay bi, naka ngeen waajee combat bi?
Waaw, waaj nañ bu baax comme ni ñu doon waajee suñu yeneen combat yi, mais bii dajee raw. Waaw, parce que adversaire bi boo ko dee yeneen adversaire yi ñu doon bëril, adversaire bi añ na poids lourd la, moo ñu gën a diis. Waaw, waaye xam nga doole mënta wut doole, xam-xam mooy wut doole. Waaw, moo tax ñun tam dañoo dem wuti ji doole, wutaale xam-xam.
Naka ngeen ko préparé woon ba ñëw ci biir làmb ji, suñu borom yombalee ko noonu?
Waaw, préparé ko ak xel mu dal.
Parce que Ci amateur dañu doon wax ne Boy Joola moo gën a diis, xam nga Boy Niang jógee ci lu mel ni tolof tolof, jógee ci defet.
Ak xel mu dal. Non, amul defet, ci victoire laa jógee.
Dafal ndànk, ci defet nga jógee.
Ci victoire laa jógee.
Ah, yow victoire nga jàpp.
Moom amul, moo am sax. Waaw.
Waa, coow li bëri woon. Mais après loolu nga ñëwaat jëlaat combat risque, combat soog mu doon grand combat. Tey waajtaay bi yomboon na ci yéen wala amoon na ay jafe-jafe?
Non, yombut moom nga waaj làmb yombut. Waaj làmb dafa metti. Waaj làmb moom, ku la ne yombut, boo doon bëri xale bu ndaw sax du yomb, parce que entraînement yi metti na te di nga waaj say mbokk, say mbokk kenn du am jàmm, ñëppay jóg. Waaw, gis nga ba léegi yow nga ba léegi boo ñëwee ci café gi da ngay fekk booy loolu ñuy waxtaanee.
Waaw, noonu la demee.
Dañ ci daj ay coono bu baax. Man liñ ci daj sax amaana man dajuma ko ci. Waaw, ñoom entraînement rek lañ ma saf, ñoom yërmande, ñoom moo pepe, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa bàyyi sa soxla, bàyyi sa liggéey, ñëw ngir man. Waaw, loolu loo tax nag làmb ji métti.
Amoon nga si jàppale bi nga doon xaar ci bi combat bi?
Waaw, am naa si jàppale. Jàppale bu ma ci am mooy Baye Fall yi may àndal ñoo ma jàppale. Waaw, te loolu nag naa ci wax bu baax. Làmb dafa Waaw, non, làmb dafa jot léegi pour ñu jàppale ñu.
La après.
Ñun waxuma man kase, bépp mbër muy bëri ñu jàppale ko, parce que làmb yombul. Làmb du football. Football mën nañ laa fay sa kase, nga dem jël ko dugal sa banque, dem entraînement, dem play. Waaye làmb boo ci nekkee, li ñu la jox yëpp da nga ko ci sottiwaat ba nit ñi ñooy jël di la jox. Li ñu lay jox doo ko denc, da nga koy jël duwaat ko ci làmb ji ndax bëgg ndam. Waaw, loolu la nag moo tax gars yi dañ cee war a jóg bu baax, jàppale ñu bu baax a baax, te làmb yombul.
Nga si jàppale daal.
Waaw, non, déggoo li ma la wax, nee naa la Baye Fall yi ñoom ñëpp jóg nañ, ñëpp jàppale nañ ñu, mais dafa des. Li des moom mooy borom daraja yi nga xamante ne ñoo nekk suñ koñ yi, nañ ñuy jàppale, parce que làmb yombul, làmb dafa metti. Ñun ñii ñëpp ngay gis ni yëpp amul kenn koo xam ne ni mës na jënd dàll wala tubéy boo xam ne ci làmb la ko jëndee. Lépp dañuy def pour sacrifice, pour am ndam, parce que ndam moom jaral nañu lu ne, billaay wallaay.
Alors Boy Niang, ñu ñëw ci biir combat bi. Nga dugg gannaaw wàccaay bi, nga ñëw ci biir làmb ji, ngeen dem signature ba. Mbër yëpp def signature ba dara desul du grand combat bi. Am benn faay bu ndaw bu fa am. Yéen ñaar mujj leen def signature. Waaw, amateur yi doon xaar ci yow foofu noonu yëngal bu mat sëkk, Yàlla dogalu ko. Ngeen jógee fa après loolu, lan moo waraloon signature ba jàllutoon?
Dëgg la. Waaw, signature bi man dama moom dafa tuus ba pare. Man ma ñëw di waaji tuus rek am coow bu fa am.
Si yow ak moom wala ci supporter yi la?
Non, ci fans yi la. Waaw, ci supporter ñoo am coow, benn coow. Maa ngi moom wax dëgg Yàlla amuñ benn coow. Waaw, parce que boo jëlaat sax Yàlla dafa dogal maa ngi moom dañuy xaw a rusante sax. Du siggi xool ma, du ma siggi xool ko. Ku nekk dafa jox cër sa morom. Man yaakaar naa làmb ji ba ni mu commencé ba ni mu jeexee jàkkaarloo wuñ maa ngi moom.
Yaa ak moom.
Waaw.
Ba pare ñu oo leen rajo demu leen, ñu oo leen télé demu leen.
Non, man promoteur bi bis bi ma wax bis boobu yëkkati naa sama téléphone woo ko. Ma ko woowee mu ne ma ah sa waay de nee na du mën a ñëw nii nii expliqué ma. Ma ne kon garaawul, bàyyi ma continuer samay entraînement man. Waaw. Man wax dëgg Yàlla wàccoo naa ak moom.
Ko wàcce nga
Waaw, wàccoo naa ak moom parce que lépp lu ma seq ak moom def naa ko.
xaaral ba lettre yi génn la, yow xam nga ko ndax wàccoo nga ak moomam déet.
Non, wàccoo naa ak moom si let.
Moom woo na la nga moom moo la jox ngante boobu ne la
Waaw, moom moo ma ko wax, moom moo ma ko wax. Ci télé laay waxee moom mooy dégg.
kon am na solo. Léegi ñu ñëw ci biir làmb ji, nga ñëw dugg ci biir làmb ji, dugg dugg bu mucc ayib. Di ma saf sa tooma keroog bi ngay dugg si. Mbooloo mi topp la, nga mobiliser macha allah. Mais ñu gis mystique bu bare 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 buñ mës a gis. Gis ngeen loo xam ne ni Boy Niang mësut koo indi ci làmb. Nga ñëw teg làmb ji lépp ci yoon. Loolu lan la? Tegtal la wala bëggoon bés bi la wala sas wi moo disoon?
Xam nga man làmb ji lan laa si? Man caabi laa, dañoo dugal ci oto rek di ma dawal. Man dañ ma naan defal lii, man xaw ma sax luñ indeeg luñ indiw, dañ ma naan defal lii ma def ko, bàyyi lii ma bàyyi.
Kan moo demoon Casamance?
Non, gars yi kay wama la Casamance fu ne dem nañ fa ci àdduna. China sax dem nañ fa pour wuti xërëm.
Pour daan joolaay.
Waaw. Làmb jar na ko.
Ñu gis avant làmb ji mu seen la ay message ay taraak ne da lay dóor nga daanu, ñemewoo ko. Nga ne ma kàbbu Boy Joola mango baxal la. Gis nga Balla Siyor ni mu def malien noonu laa koy def mbaa du ko raw. Dimanche nga appliqué lu gën a pire loolu. Loolu lan la? Gëm-gëm la woon wala mystique wala lan la?
Gis nga dama lay wax kaabu, gëwma ku du Serigne Touba, yaakaar ma ku du Serigne Touba, waaye dama laa bëgg woon ne boo jolaa saa yu ma gisantee ak moom muy làmb, bu ñu dajee làmb ak bi combat bi taay ba léegi, saa yu ma gisee sama xel day gën a dal ci moom.
Ngir lan état bi ngay gis si moom wala xam bi nga ko xam?
État bi may gis ci moom, parce que dama xam ne boo jolaa buy bëreeg man di gën a yokk poids, loolu erreur am la, sama avantage la man. Loolu da saa yi ma ko gisee sama gars yi dañuy tiit naan ma booy kii dafa diis, dafa def nii, mais man gisuma loolu. Man li ma gis moom mooy boo jolaa saa yu gën a yokk muy gën a baax ci man. Waaw, parce que man damaa mëneeg luur, Yàlla dafa dogal kon yëkkati ba sax contact ay pongal rek laay contactal. Waaw.
Nga ñëw teg affaire yëpp ci yoon. Ñu ne Boy Niang kaay tuus. Man dékk naa la micro nga ne ma kàbbu la ma la waxoon rek mango baxal la. Man wax waruma, jëf moom war. Ci kanam lépp dina leer. Ñu gis la nga sérieux trop. Ambiance bi ñu doon xaar ci yow 100% sax ñu bari nee nañ gisuñu ko. Lan la?
Waaw, noonu la demee. Xam nga tamit làmb soo ñëwee répété woo géew bi tamit yenn saa pour mu tëggal la day xaw a jafe. Yàlla dafa dogal fàllu la ñu répété loon, am ndogal bu ci am. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom tam bu baax. Man ndam li fàllu groupe ngéwél gi laa ko tuddee.
Sorry, dégguma la. Nga ne ndam li.
Ndam li fàllu groupe ngéwél gi laa ko tuddee.
Moom sëñ Fallou rakku grand pape.
Fàllu rakku grand pape sequnu loo xamante ne ni seqoo ak yeneen mbër, lim seq ak yeneen mbër la seq ak man.
Ñu gis depuis ngeen miinante, sooy def open press, sooy dem làmb, lépp Fallou mooy ñëw yëngal Latville. Nga ñëw ci làmb di def lu pire.
Loolu dëgg la.
Loolu moo tax mënoo fecc comme ni nga ko bëggee, comme Pa Ndiawara, comme lim la ñàkk répété wala yaa sentir ne waruloo yëngal tey rek.
Non, ama làmb tamit gis nga boo jë bëri poids lourd laajut ngay yëngatu yenn yëngatu yu bëri parce que xamoo looy fekk ci géew bi te dañoo waaj bu baax comme
Ah kon bu Fallou téewoon sabari tamit ambiance bi.
waa amaana sax waaw duñ yëngal ni ñu war a yëngalee, mais Fallou tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax. Fédération bi xamul Fallou def ak lu mu defut, waaye nañ yeewi affaire yi. Mooy loolu gi làmb ji ñun ñoo ko bokk, ñu bàyyi mu sedd parce que làmb ji ñun ñoo ko bokk.
Waaw, ñu bàyyi mu sedd daal, ñoo ko bokk,
Fallou day ba bokk ci làmb, Pa Ndiawara bokk ci làmb, ñoom ñaar ñoo nekk ci làmb.
ñoo bokk maam.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jógee, ñoo bokk làmb ji. Waaw, nañ woyofal affaire yi, wàccee affaire yi. Fallou nag dama koy waxaat nga koy dégg, moom laa tuddee làmb ji, drapeau moom laa koy may, naa ko yóbbul Banjul jox ko.
Victoire bi daal est-ce que
Waaw, parce que mooy loolu, xam nga defaluma dara, yóbbuma sëriñ, jàppale ma entraînement, joxuma xaalis, waaye ni ku nekk ak ki la yëg, man daf maa yëg moo tax ma yëg ko. Du man sax dañoo yëg laay wax.
waaw bëri na.
Waaw, dañoo yëg parce que mbër yëpp ku ci nekk am na ak yow jàmm, ku ñëw bu la tuusale da nga naan kii dafa rafetee ak moom.
Waaw noonu la.
Pa Njawara moom it mooy loolu, moom Baye Fall la.
Jàmbaar la.
Waaw, moom jàmbaar trop, wax dëgg Yàlla, moom ñu ngi koy ñaanal jàmm, loxo bi wiir bu baax.
Ayca, noonu la demee. Waajtaayu combat bi wax na ko ak ni mu ci duggee ci biir làmb ji ak li ko teree yëngal 100%, lépp àdduna ñu ngi koy déglu. Nee na mu ngi ñaan CNG ñu oyofal en bi ci diggante Fallou ak ñoom. Am na solo loolu, na ci ñëpp jàpp, ndax Fallou ndaw la loo xam ne day neexal làmb. Mbër mu ne ci réew mi ameel na Fallou njukkal, c'est normal, rawatina doomi Latville yi, ndax bu takkee jóg Fallou rek la ñëpp di séntu ci moom. Mais noonu la demee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Message bi jàll na, dina gën a yaatu. Ayca, danañ ñëw ci biir combat bi, mais avant loolu dañuy waxaat ñi nga xam ne si ñooy seetaan Constant TV. Am nañ Facebook, am nañ Instagram, am nañ YouTube. Képp ku bëgg a gis image yi nag ñu koj foofu noonu. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Constant TV di bëggee Constant TV. Ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xam si dooleel nañ Alaaji Kàbbu, xam nga di daan jël seen connexion, seen crédit di ko seen mu tàmbalee leral.com. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Bari na su ma limee man na maa juum, ku mel ni ala promoteur jawrin Gumba Gueye, Alaaji Matar Sène, ñoom ñëpp xam nga seen liggéey rafet na, gis naa ko. Ñoom Pimo, xam nga Nino, ñoom Sol Baye Fall, Grand CC ak ñoom Esa, gars yi yàgg nañ si jàpp di ma seen crédit may ma koy dugal ci leral.com. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñu continuer ñëw ci biir combat bi. Boy Niang, ñu gis nga sumeeku, macha Allah, ñu gis lañ daan gis mbaa lu gën a pire, gis état bu jekk, macha Allah, nga sumeeku gi indi état bu jekk ci biir géew bi, bëre bi.
Waaw, xam nga làmb moom ku yokkul yaa wàññi. Te làmb boo dajee ay coono, boo dajee ay coono dëgg ci làmb, boo summee koo tey, boo soloo sa yëre romb nit ñi dañ naan kii liggéey, mais boo summee ko ñëpp dañ xam ne liggéey nga.
Mais avant nga sumeeku, ñu gis xale Serekunda yi tax répp ci combat bi, ku ci mën naa see cité kenn bil.
Waaw.
Keroog gis naa mu mel noo xam ne mosuma koo gis moom bu ngemboo sax du may gis mu coono yooyu coono. Mu ne ma Kaabu tey maay bëre.
Xam nga Waaw, seede Yàlla.
Mu métti lool. Seede Yàlla, noonu la demee. Mu métti lool keroog, mu sonn lool. Su ma ko déggee micro mu ne ma Kaabu tey damay bëre, bàyyi ma tëlaguma wax. Naka nga dund, naka biir géew bi ñu gis Bil tax ci ri mel ni ku bëggoon a jël combat bi, ndax maa ngi koy doon ne est-ce que Bil bëggut a sumeeku? Lan la loolu, lan la?
Bil keroog bu laajoon Bu laajoon ñaari nit, bu fekkoon ne ñaari nit ay bëri ci géew bi, man gëm naa ne Bil mooy deuxième personne bi bëri.
Combat bi la woon wala?
Waaw, Bil maag moom romb nañ ay xarit, ay doom lay, ay mbokk lañ. Waaw, bu ma amee làmb wax dëgg Yàlla, surtout bii bi daje daj ay coono bi dafa am soq, dafa am làmb. Tukki bi mu tukkee, bi mu ñëwee dafa woo Bil téléphone ne ko Bil ñib si naa, ñëwal jàppale ma ci contact gi. Mu ne ko man mënumaa bàyyi Boy Niang muy bëri, ma bàyyi ko fii nii dem dinaan damay dem Dakar, loolu xalaatuma ko. Combat sox bi mu fa demee, bi mu jeexee ci guddi gi la paas ñëw. Man bi mu bis bi ma wooyee ci suba ci mënde bi ne ma ñëw naa, dama ne ko déedéet. Am loolu tamit nit tamit bu la bëggee yëg rek moo koy fay. Wax dëgg Yàlla.
Noonu la demee, Su ko defee war na ko, yoon la.
Waaw, sama làmb jaye sonn trop, lu ne daj na ko ci, billaay walaay, guddil na ma, bëccëgal na ma.
Kon da ngeen a sot booy bi daan ko yéen, da ngeen a sot booy bi daan ko.
Entraînement chaque jour. Non, dañu war a sot parce que ñoo bokk igri.
Waaw, léegi nga sumeeku ci biir géew bi.
Waaw, loolu la.
Ngeen doon waxante ak ci ngeen nekkoon noonu.
Non, Yàlla dafa dogal man waxuma ak moom.
Waxuloo ko dara.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla waxuma, sama gars yi laa ko bàyyil rek.
Ay ci arbitre bi sifflé na, commentaire ma combat bi, arbitre bi sifflé na.
Waa dafa sifflé, bi mu sifflé ma arrière génn saako yi dem def liñ ma sant.
Mooy lan?
Waaw, moom mooy am nga rek bagage yu ndaw yi.
Lii mooy bii mooy dóor mu daanu bi.
Non, du dóor mu daanu bi, dóor mu daanu bi du loolu. Am nga dóor mu daanu tey boo takkoon junniy làpptaake, boo amul force boo dóoree nii du daanu.
Ay ci arbitre bi sifflé na, nga arrière.
Ma arrière génn saako yi, waaw.
Tuuroo waat saafara ñëw ñu jox la woonin.
Waaw, ñu jox ma woon ma ñëwaat tànk. Léegi bu ma sampee tànk yi, ma xam ne kii su ñuy léewtoo fi ba gannaaw suba, su ma dirigé wul làmb ji du ñëw. Ma arrière dem latéral, ma demee sideways, dem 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 ba ci peggu saako yi taxaw samp samay tànk.
Mu mel ni yow sa yéene moo doon jàkkaarloo ak penku bi, boot xarfu bi. Moom itamit ma gis loolu, ma toog bala avant arbitre bi di soufflé, ma gis nga jógee fa nga dem boot penku bi yow, waaye bi arbitre bi sifflé da ngaa sa loxo ndeyjoor nga jox ci penku bi.
Waaw, xam nga làmb noonu la. Làmb ay tegtal la rek.
Làmb ji keroog Ni loolu la.
Ay tegtal la rek. Waaw, ay tegtal la. Man fi ma miin taxaw, moom foofu la ñu taxaw. Yaa ngi dégg, bi ma ñëwee taxaw, waa ji yor kii refle bi génnee dalasi pour pile ko. Léegi ma xam ne ay pile ak yii nii day waste time. Ma ñëw taxaw fu nga xam ne nii moo fa waroon taxaw, ma ñëw taxaw fa man ne ko acca, parce que làmb ji nekkul foofu.
Ñun liggéey nañ, samay mbokk taxaw nañ.
Arbitre sifflé, nga génn ñëwaat jël avertissement.
Ñoo jël avertissement, ñëw taxaw samp samay tànk. Waaye dama am ne maa moom bu ñu taxawee foofu rek, foofu la ñuy fanaan. Ma dox mu ñëw, ma dox mu ñëw, ba ci peggu saako yi ma taxaw samp. Ma foogoon ne day déclenché sama kaw, waaye mu taxaw rek. Léegi ma mel ni kuy laal tànk bi, mu cokkaas ma, mu wàcc génnaat. Léegi bi may ñëwaat moom, bi may yëngatuwaat moom, dafa foogoon ne damay ñëwaat song ko. Waaw, fekk mu wàccee garde pour tëru ma. Dafa bëggoon ma yooru rek mu jàpp ma. Far Yàlla de bi ma mébee, dama méb rek ñëw déclenché coup bi. Moom coup bi muy ñëw na fekk na moom xel mi yëpp a ngi ci suuf. Waaw, loolu moo tax coup bi mën a dalee noonu.
Bi nga ko dóoree, dañ gis nga dóor ko rek nga daw bàyyi ko fa. Da nga ko dóor xam ne kii moom pare na ci, wala da nga gis nu mu demee noonu? Dama gis da nga ko dóor rek jéggi génn saako yi, xaaroo fa sax.
Waaw, man sama làmb chaque jour noonu la, bis bu nekk noonu la. Xam nga damay sauver sama bopp. Xam nga làmb dafa nekk loo xamante ne nii amul sécurité boo xamante ne nii boo daanee tey dañ mën a téye nit ñi ba duñ dal sa kaw. Moo tax yenn saa yi da ngay daw tuuti pour nit ñi doole bi ñuy ñëw wàññeeku, nga ñëwaat ci géew bi taxaw.
Buñ la fekk
Loolu la rek, mais du dara. Xam nga làmb ñun dañ cee nekk, ñun commencé wuñ làmb, ñun ay mbër yu ndaw lañ. Ñun commencé guñ sa làmb, dañuy jàngagum fu mu toll nii ci làmb, mokkalaguñ. Moo tax ndam buñ ko amee dañuy xëyaat dem entraîné jiwaat, parce que waaw.
Waaw, tey bi ma la wooyee, Da nga ne ma dama bëggoon a dem entraîné, mais comme da ngay ñëw, bàyyil ma xaar la, loolu du dara, ñoo far.
Billaay wallaay, man amul sama combat boo xamante ne nii.
Nga après victoire bi ñu gis coow li bëri, xam nga gars yi bëgg kontaan. Après loolu noo ko dundee?
Waaw, noonu la, man làmb lii rek laa si am.
Coow li bëri, Boy Niang gaal gi jaabang la ko teg, bëreeguñ jaabang jaabang jaabang, am nañ problème, xam nga coow li bëri, xam nga ñu gis nga dem di jaajëfal takk der yi ci biir làmb ji, daf ses bu rafet. Donte ne wax nga ne doonul ci ay supporters, mais yow yaa leen fa indi ak Boy Joola ak képp ku fa ñëwoon.
Billaay.
Nga def ses bu rafet boo xam ne si sans violence bu am solo. Loolu xam naa ñi njëkk ñi teel a ñibbi gisuñu ko, mais man maa koy jàllale.
Waaw, loolu wér na, yow gis nga ko yow.
Man gis naa ko, man ak maam ji bi ñun fa la ñu fekk.
Waaw, xam nga làmb noonu la. Gis nga tey takk der bi nga xamante ne nii dafa ñëw. Tey man dañ maa fay xaalis ay thousand, ma ñëw di bëre. Takk der boobu noonu, thousand am bala ma koo jot weer bi dafa dee. Yaa ngi dégg? Moom nag mu ñëw sacrifice lu nekk mu daj ko. Coow bu amee tey, xeer bu jógee moom day taxaw, amul raay daw. Ñeneen ñi ñëpp dañuy daw, mais moom du daw. Kon kooku bu ñu paree kenn gaañuwul, ñëpp ñibbi si jàmm, samay fans ñëpp ñibbi si jàmm, damay sant Yàlla. Parce que yàgg naa bëri ñëw samay fans gaañu, waaye damaa ñëw moom su ma sañoon làmb, bu fekkee ne gaañu day am ci làmb, man Yàlla naa gaañu. Parce que dara gën a metti tey ji nga bëri ba pare dem di seet say supporter, waaye Yàlla dogal na takk der aar nañu ba loolu yëpp dara amu si.
Lépp jàll.
Amaana sam def na léeg-léeg ma def loo xamante ne su ma ko yëg, defuma dara nag, mais nag léeg-léeg ma def loo xam ne du ma ko yëg sa si làmb ji, du leen neex.
Santiro benn yoon gàllaa jàpp la?
Non, non, wax dëgg Yàlla, non, non. Dama am ay mbokk nag.
Est-ce que booy bi jàpp leen ko gàllaaj? Booy bi dafa mel ni gars yi nee nañ biiram bi yorut, du biiram de.
Ah, biir boobu moom la yoroon.
Avant làmb ji.
Waaw, moom la yoroon bi muy bëre Balla Gaye, biir boobu la yoroon. Muy bëre ponkal mi nekk dal ni bi nu tudd sax.
Koo jaaroo.
Koo jaaroo ak ponkal mi.
Ak signal.
Ponkal mi noonu keneen ki.
Ponkal bi.
Waaw.
Kan?
Balla Star.
Balla Star, waaw.
Waaw, moom la yoroon.
Moom la yoroon.
Waaw.
Loolu la indiwaat nga dóor ko mu daanu.
Waaw.
Après coow li bëri, gaal gi jaabang lañ koy teg wala gaal gi Ebo Town, bala bala Ebo Town kan moo fa nekk foofu war a teg gaal?
Ebo Town xanaa seen pata boobu noonu.
Ban pata?
Ñaara nga fa. Saane nga fa. Balla Star nga fa. Waaw, léegi Balla Star bu fekkee ne kay moom li muy woote mu ngi ci moom, na ñëw ñu changé Balla bi.
Ah, kon gaal gi da ngeen koy jëlee jaabang?
Non, gaal gi mu ngi jaabang ba léegi, ñaari gaal la.
Ñaari gaal la.
Waaw. Gaal gi nekk jaabang nag, gars yi dañuy romb gaal gi ñëw di feey. Loolu baaxul, nañ jël gaal gi.
Jaabang kan moo fa ne? Kan nga fa war a tegal gaal foofu? Sa ñaari adversaire fa nekk. Gaynde gi Balla bu jaabang.
Waaw, ki yoroon beege bi keroog ci làmb ji moo fa ne.
Ki la daanoon jël bu rëy ba.
Waaw, moo ma daanoon, waaw.
La ilaha illallah.
Jël bu rëy.
Est-ce que kooku ñoom yërmande ñeme nañ ko?
Kan booy Balla? Barki Alxuraan, bu fekkee nangu na moom. Promoteur bu ko neexee bu ma fay na ñëw.
Kooku mbëru stade la de.
Man mbëru àdduna la, man mbëru man doomi Gambia la.
Kooku bandi la de.
Dégguloo ma de, man damaa boot Gambia. Xamul ta
Seede Yàlla ak ay saay-saay.
Dama non, man maa li ma wax la Yàlla di seede, mais du sa wax ji de.
Loolu nga
Man damaa boot Gambia. Man Banjul laa juddoo, yaroo Bundung laa yaroo Latrikunda.
Sa diggante ak Yàlla bëgg nga revanche Balla bu jaabang.
Dafa war a leer. Barke Alxuraanu Karim, képp ku ñu ma jox Gambia, Balla bu jaabang moom ko gënal. Waaw.
Mais su dul moom Sa Kajoor nag.
Pare naa ñoom ñëpp.
Sa Kajoor na Sa Kajoor na yeewi liñ ko tënk mu ñëw.
Pare nga pour Sa Kajoor. Non, loolu féetee na boor.
Ah, féete na boor.
Loolu féetee na boor.
Kon mat na.
Alaaji Kàbb maa la ko wax.
Kon mat na.
Saa pare nga pour bëre ak moom?
Barke Alxuraan pare na.
Bu la promoteur seetee ngeen.
Moo promoteur seetee ñu juboo.
Wala kan Mboraan nag?
Non, Mboraan moom noonu.
Lamb yàqu na.
Lamb yàquwut.
Da ngeen a bokk sëriñ.
Lamb yàqu Amul bokk sëriñ, amul bokk sëriñ.
bokk sëriñ. Lan moo tax nga ragal ko ba ngeen bokk sëriñ?
Man Yàlla xam na ne billaay wallaay taalaay bu fekkee ne benn yoon ci làmb.
Yërëm nga ne lan? Yërëm mu ne Mboraan ci la bokk.
Waa déggoo ma ne.
Yaa ngi Mboraan da ngeen bëre wala du ngeen bëre?
Waa may ma.
Non, dimbale ma rek, yaa ngi Mboraan da ngeen bëre wala du ngeen bëre?
Waaw, danañ bëri, danañ bëri waaw.
Doomu Ibo Town bi.
Danañ bëri waaw. Waaye dama lay leeralal benn affaire.
Aji ñëwal.
Man làmb bu dee benn yoon. Benn yoon laa la wax. Dugg naa ci biir géew. Arbitre siffle sama fit laa la wax. Sentir ki may bëreel Yàlla bu ma daanati mbër. Man damaa juddoo ma, man du ma fils de papa.
Loolu de ba mu des Balla bu Jaabang moom.
Waaw. Déggoo ma de, Balla bu Jaabang tapet la, na wàcc jël booy moo gën muy jël ponkal yi ci kaw. Bu ma jëlu tamit na jël joo mu ngi nii na ko jël.
Moom Jordan.
Waaw.
Mu ngi lay dégg.
Balla bu Jaabang Jordan wala Balla bu Jaabang Boy Niang dara dàq ko ci làmb.
Loolu nga bëgg.
Waaw. Te dañoo te dafa am Te nag damay gërëm waa Makumba yaa fa la ñuy ngemboo.
Da nga bëreeg Mboraan. Dafa ndànk bala ngaa Non, xaaral xaaral, des bëriwul, da nga gërëm.
May ma rek ba may gërëm maa. Waaw.
Ah ok, Casamance waa léegi.
Casamance sa yuy ma.
Boy Niang.
Waaw, yuy ma. Casamance dafa ndaw.
Sa làmb dafa tëju.
Nu mu tëjoo?
Serekunda doo fa bëree.
Waaw, loolu wér na.
Banjul sàkku xam-xam doo fa bëree.
Ah kay.
Aha. Banjul sàkku xam-xam.
Ana adversaire kan laa fa am?
Jordan mu ne déedéet.
Waaw, moom la. Man ñëpp laay bëreel sëñ bi.
Banjul sàkku xam-xam.
Ñëpp laay bëreel.
Kan nga fa bàyyi? Dafa am koo fa bàyyi wala ñu gis sa.
France laa fa bàyyi, France.
Aha.
Waaw.
Ku dul France da nga bëreeg moom Banjul sàkku
Waaw, naa bëreeg moom, waaw, loolu wér na.
Jeex na, waaw, loolu moom askan wi bëggoon nañ koo xam te yaa ngi Mboraan tamit da ngeen bëre.
Mais nag Banjul sàkku xam-xam benn affaire tam dafa am. Dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti. Gis nga làmb. Làmb dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Gis nga man Banjul laa juddoo, sama yaay dëkk Banjul. Waa Banjul dañoo xamante ak sama yaay bu baax. France fi mu dëkk ak sama yaay fi mu dëkk toll ni fii ak tali bi. Yaa ngi dégg? Dañoom waa suma waa koñ ñoom ñëpp dañuy supporter waa Banjul yi, dañuy supporter ñoom France. Loolu la nag nit ñi dañuy réere mbir foofu. Noonu la demee. Man damaa juddoo, waaw, moo tax su ma amee bés ñoom ñëpp dañuy teew.
Ñu gis France mu ñëw sa open press suuru lamb ji bi nga daanee, xam naa bàyyiloo xel, mais dawee na VIP ñëw na ba ci boori géew, mais boobu nit ñi bari nañ, gis naa ko.
Bilaay.
Loolu maanaam yow France rek nga bàyyi Banjul sàkku xam-xam.
Waaw, France rek laa fa bàyyi, ñeneen ñëpp ku aw ma sax aman adversaire laa amul sax Banjul fi mu nekk nii.
Noonu la demee, mais Mboraan bu Ibo Town moom bu ngeen da ngeen bëre.
Sëñ bi mënoo bàyyi Mboraan ngir Yàlla.
Non, xam nga dama bëgg a xam ndax.
Waaw, nee naa la waaw, léegi nee naa la waaw.
Jordan nee na déedéet de.
Nee naa la Nee naa la waaw, bu fekk man maa jël avance.
Jordan moom duñ bëre.
Nee naa la waaw.
Kon jeex na, loolu am na solo.
Li ma la njëkk a wax, wax naa la ko, nanguwuma dégg kay. Léegi nee naa la waaw.
Lan nga ma njëkk a wax?
Nee naa la Mboraan du ma bëree ak moom.
Mboraan, ah ok, waaw, loolu leer na. Doo bëre ak Mboraan.
Xam nga la mooy problème bi? Làmb ji ku ci nekk say adversaire, xam nga man maag Boy Balla mooy làmb ji.
Waaw, ku nekk Yaag Boy Balla.
naan Mboraan. Waaw.
War ngeen a mën a bëri revanche, war ngeen a mën a bëre dóor, bëre woon ngeen, yàgg na booba seen député.
Waaw.
Fa la doore woon.
Sama deuxième combat la ma daane.
Waaw, pour l'instant noonu la demee, yàgg na nga def jaloore yu bare yu ne dara ci ji làmb.
Waaw.
Ku ne Boy Niang xel mi daj doomi dégol ko, day mobiliser, day ambiance ba mu neex. Mu def teg mu daan fi ay ndaanaan. Wax dëgg Yàlla man bés loolu di bëre grand combat. Tey bu ne Boy Balla fooguloo ne nga ne woon Boy Balla na ma may chance ñu bëree revanche, mais man ak Boy Balla.
Lan mooy may chance?
Non, ñi bëreel.
Boy Balla dama ko njëkk a dëkk.
Ci ñim bëreel.
Waaw, même waaw, même ma yeggali.
Xam nga
ñim bëreel dañ ko daan.
Waaw, déglu ma leeral.
Waaw, même ma wala tuuti.
Aci ñëwal.
Boy Balla dama koo dëkk. Wili Ngara. Mu ne ma maag yow fu mu dool nii du làmb, dama pourfait ji.
Ba ci kanam.
Waaw, ma ne ko Yàlla baax na. Wiiri wiiri jaare ndaari. Yàlla dem may prouvé ba yegg si fii. Tey mu yaakaar naa bu doon barrage day am, Boy Jola mooy barrage Boy Balla.
Boo ñoom ñaar Jaabang United nga bëree moo tax.
Jaabang United, Jaabang yëpp Jaabang la, Jaabang Boy Balla na bëre sa na bëre ki.
Nee na gaal yi du benn, nee na Jaabang yi du benn, nee na gaal gële. Nee na Jaabang gële moom moo fa nekk.
Ban Jaabang?
Jaabang mbooloo.
Xanaa kon Boy Balla écurie Wiri Ngara la nekk.
Déedéet, waaw, yëpp Jaabang la.
Non, waaye am nga la mooy problème bi.
Léegi lépp
Dama la ne bu doon tey barrage day am ci làmb ji. Tey Boy Jola moom mooy barrage su Boy Balla. Daan naa Boy Jola, léegi nag Boy Balla ñëw ñu bëre. Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu moo am sax.
Waa jeex na léegi.
Waaw.
Boy Niang Boy Niang xam naa ne moom Boy Balla moom gars yi ngi wax ne am na combat. Alors léegi limal nga ma fi ne Banjul sàkku xam loolu nag lu ñoroon askan bi la. France nga fa bàyyi doomu Banjul bi, mbëru sol Baye Fall bi, mbëru Grand Cheikh Sey bi.
Amu adversaire Banjul laa la wax.
Waaw, amoo fa adversaire. Nga ne Mboraan du ngeen bëree li ci biir, waxuma lépp am na solo. Nee nga nag Ibo Town moom Balla Star alors wala Sané, n'est-ce pas? Sa Kajoor bu adversaire bu promoteur bi doxee bëgg nga leer na. Kon promoteur yi ñu ngi lay dégg Boy Niang. Combat bi incha allah loolu gars yi dinañ ci dox. Mais tamit am na loo xam ne si ñu ngi leen koy jëwee yéen waa Serekunda yi. Seen làmb dafa xaw a tëju. Gars yi nee nañ Boy Niang ak Jordan soo gisee seen làmb ubbeeku, adversaire yi ñu waroon a bëree ñoom ñëpp ñu bëri duñ bëree ak ñoom.
Mooy kan ak kan?
Ah, limal naa la fi, limal naa la fi léegi combat bu neex.
Ban?
Sa diggante ak Mboraan combat bu neex la. Bu jaadu bu yenu maanaa.
Léegi boo léegi waa léegi demal ci fédération bi.
Bu déglu ma waaw.
Demal ci fédération bi nga génne licence Mboraan nga seen ñaata mbër ñoo des ci làmb ji.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom fi lañ ko fekk.
Ah waaw, kon jeex na. Mboraan rek nekku fi mbër.
Loolu terewul laa bëree, loolu terewul at bu jot da ngay bëree.
Waaw, loolu la nag. Am nga man tey gis nga ni ku nekk da ngay man Yàlla dafa dogal man du ma fen, mënuma fen.
Ku nekk ku nekk am na ko fi bàyyi daal.
Li nekk ci man dama koy génnee après. Waaw, boo fekkee man ñi may àndal sax xam nañ loolu ci man. Bu ma amee lu ma naqar dama koy wax, bu jeex après ñu àndaat. Noonu la demee. Li ma la wax moo am.
Sa diggante ak jëf jël Père Alaaji Mbay ba léegi mu ngi rafet wala ba léegi nice?
Mboraan bëri ma ak moom. Waaw, mu ngi rafet, mu ngi rafet wax dëgg Yàlla. Ñoom moom maa ngi ñoom ay mbokk lañ.
Démb dama dégg ma manduwaar micro mu ne ma sama ñaari rakk ñoo doon bëre démb, kala meer ki gañ Boy Niang moo gañee.
Waaw, loolu am na.
Alaaji Mbay tamit mu ne ma sama ñaari doom ñoo doon bëre.
Waaw, loolu am na. Manduwaar moom mooy loolu.
Da ngay dëggal loolu lépp a ngi nice.
Manduwaar mun naa ne ba léegi ñun suñ Latrikunda mooy suñ mag, mooy suñ kilifa ba léegi.
Noonu la demee.
Waaw, parce que bu làmb ñun ñi mën naa ne Banduwaar bokk na si ñuy jàngal bëri. Waaw, kon ñun bu may génn jëf jëf génn bu rafet laa fa génn. Kon du ma dem ba toll fii ci làmb.
Promoteur bi loo koy wax?
A promoteur bi ma koy ñaanal jàmm bu baax.
Amu leen benn difficulté.
Saa yi nag maa ngi déggoon mu naan ay promoteur sama promoteur la ak yooyu noonu.
Mbëru promoteur bi waaw, loolu la ko Boy Jola nee na ko yow la faral.
Waaw. Waaw, loolu dégg naa ko, mais na dalal xelam, loolu amul.
Loo am
Promoteur bi Yàlla xam na ne bu nekkul làmb du ma déggante ak moom. Bu ma signalul combat du ma, su ma gisee dama koy romb dem sama.
noonu la demee.
Yàlla xam na ne bu ma amee combat, bu mu tëggee sama combat laay doog a jël numéro am di wax ak moom, di jokkoo ak moom. Promoteur bi daanu kenn, man maay dem bëri ji, maay dem entraîné ji, maay daan.
Alors ñu gis ne saison bi tëj na pour l'instant nii, yaa mujj bëre, yaa def dóor mu daanu, ñëpp def ko statut. Gis nga statut yi,
Gis naa, waaw.
naka nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Li may sant Yàlla moom mooy du ndam li de. Li may sant Yàlla moom mooy man dem nañ stade ñëw, Yàlla may ñu ndam suñu waa man nee naa la ñi may àndal buñ kontaanee rek man baax na. Buñ kontaanee tey, bu subaa bu ma xëyee entraîné ji de, bàyyi leen ak seen mbégte ñoom.
Saison yoon la. Saison bi li ëpp ci journée yëpp seetaani nga ko, naka nga gisee saison ren bi, lambi Gambie saison bi?
Saison ren bi neex na trop. Waaw, neex na trop parce que làmb du ci mag ñi, si booy la. Man làmb soo gisee ma sawar di dem stade pour seetaan làmb, mu amul mbër sax yenn saa yi du ma nangoo dem. Combat bu mag buñ ko tëggee ndax booy ñoom ñooy bëre bëre boo xamante ni mooy loolu. Moo tax yenn saa yi kuy dund làmb dëgg, booy di bëri da ngay sawar pour dem. Te ñun ñëpp gis nga ñun sama génération tey bu ñu bëree làmb tey ñooy mën a feesal stade, ñooy mën a bëre bëre bu leer. Bëriwuñ lu ñuy niil ñun suñ biir. Waaw, boo déggee liir ne niil la feneen la.
Kon daal jàpp nga ne saison bi moom nice.
Waa nice, mais nag am na fu nice
Mooy fan?
ci fédération bi. Fédération bi ñu suñ kilifa lañ.
Ñu ngi lay déglu.
Ñoom suñ kilifa nañ ma déglu bu baax càmm. Ñu ngi may déglu bu baax. Nee naa leen suñ kilifa lañ. Ñoom ñooy suñ lépp. Yaa ngi dégg, ñoom lañ jiital teg leen ci ñu diriger làmb ji. Mais dañoo war a xam ne mbër liñ koy fay Yàlla xam na ne amul dara luñ ciy jëriñoo. Nañ wàññi dagg yi. Nañ wàññi.
Da ngeen a war a bàyyi tooñ yi.
Non, man Yàlla xam na ne billaay walaay taalaay barke Alxuraan.
Yow mën ngaa bañ a tooñ, mais am na ñuy tooñ.
Waa même ma wala tuuti, même ma wala tuuti.
Xam nga spécial combat bee nam yàqoo keroog, loolu kenn xamul.
Waaw, même ma wala tuuti, man du ma def loolu.
Waaw.
Man du ma def loolu. Man mbër du ma, boo ma saaga woon day ci biir géew sax damay romb dem sama yoon. Waaw, man yooyu mbokk ma ci yooyu, du ma yàq làmb man. Waaw, dama laa bëgg a wax lenn.
Aca message la li ngay wax, ñoom ñu ngi koy déglu na message bi.
Fédération bi fédération bi dañoo war a bàyyi xel ci làmb, dimbale ñu ñun mbëri. Mbër mu ndaw yoru dara.
Dëgg la.
Léegi ku yor $100 nga dog ko 75, kooku su paree lan lay jox ñi nga xamante ne ñoo koy ñaanal?
Ay ñaa ku deful dara duñ la dog, am na ñu bëree ba pare kenn dogul leen.
Kabu kabu barke alxuraanu karim laa la waadal.
Xam nga waaw.
Liñ ma dog buñ ma ko joxoon sax dama leen koy maye ba moytuwul, parce que samay mbokk liñ may jox moo ko ëpp.
Sa ban combat?
Sama combat bu mujj maag Adidas.
Combat ban bii? Waaw boobu
Bu fekkee ne benn nit mas naa gis ma jël Adidas sotti ko galaaj, Yàlla ma amati ndam jël.
waat bàyyi
Non, naa ko wax. Xam nga la moo tax?
Yàgg nañ maa dog may noppi.
Loolu lañ la dogee, sotti gàllaaj lañ la
Loolu lañ ma dogee. Te Adidas Caam lañ tuddee làmb ji keroog. Caam taxaw na ñuy présenté jël gàllaajam sotti ma ko, barke Alxuraan.
Cawuñ ko.
Doguñ ko dara. Man ñu dog ma, loolu pour lan la? Làmb ñun dañ cee nekk pour bégalante ñun ñëpp. Làmb ñun amuñ ci xaalis. Mbër gis nga fii, ban mbër nga fi gis muy dal oto?
Non, amu ci.
Amu ci.
Ko ci dawal tamit dootu ci.
Ñun ay tuut tànk lañ, dañ nekk ci làmb ji pour